Saaga sax xaw naa koo def.
Déet waay.
Da nga cee dégg Amadou Ba, bi ñu ko ci laajee lan la ci wax, nañu yónni yàggul. Te yàggul mu ngi weddi yëpp.
9h 9h27 minutes moo jot ci seen matinale Evenprod Média, ñuy ànd ak yéen ci seen émission du lundi au vendredi de 7h à 11h. Ñuy fàttali ni sax ci kanam tuuti Lalla Rasoul Wele dina dalal sunu invité actu di maître Babacar Ndiaye, responsable PASTEF, nekk itam directeur de la Société nationale de recouvrement. Père Mangone Fall mi ngi ci plateau bi tamit. Père, yaa ngi doon suivre débat bi. Yow war nañ dugg itam ci yow ak beneen débat, ndax xam nga bii passé ñu ngi doon wax waxu làmb. Làmb ji nag am loo xamante ne xew na ci, mooy Rëg-Rëg di waa Caaroy. Yéen waa Caaroy, ñu leen di féliciter encore une fois ci ndam li nga xamante ni am ngeen ko, waaye ndam li dafa mel ni dafa xaw a am lu ci xajam, ndax seen mbër dañ ko gis mu doon sangoo ay muus yu ndaw di ci wàllu mystique, loo xamante ni jommal na Sénégal ba moom sanctionné nañ ko ci. D'abord débat bi nga fi jot a dégg, bu fekkente ni ci bëgg a rebondir, sinon lan ngay tontu ci sanction yi nga xamante ni sanctionné nañ ko Reug Reug, ak itam est-ce que au nom de réalité làmb war nañu yegg ba ci sangoo ay muus?
Waaw, jërëjëf Chérif. Ginnaaw bu ma la nuyoo, di la gërëm, di la sant. Di nuyu ñun seqal plateau bi, sama doom ji Papa Cheikh Sylla, di nuyu ñi nga xam ne ñoom la sunu borom yebal ñu ne ay ustaas nanu. Ñuy jàngale, di gindi, di bijji, di jubbanti ak di teg ci yoon, ñu tudde leen ustaas. Ñun ñëpp maa ngi leen nuyu. Boole ak ñi seetaan jàkkaarloo ak ñun. Man ma ne naan ñiy teewlu. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax ci matinal Evenprod. Su la neexee mën naa rebondir ca fa nga jóge woon.
Waaw, bu la neexee.
Dégg naa ci ay baat yoo xam ne yu ma xaw a yéem la. Waaw, ndax ñi ngi ko séqal doon ay afisul Quran, doonoo jàng, waaye nag naga teey Chérif, jàng jeng dafa am. Nga jàng lool, ñëpp xam ne jàng nga, jeng nga ëlbatiku jeng. Kooku dafa am, ndax dégg naa ci ay wax yoo xam ne nanguwuma, ndax ñaare ñoom du ma jubóog ñoom. Ndax ñoom ils ont beaucoup appris, ils ont usé les bancs peut-être de l'école, ils ont usé les daara, am nañu ay liggéey ci taalu jàngu yi, ndax ay jàngkat nanu. Afisul xoraan boo gis mu ne la afisul xoraan laa, jaar naa ci daara, laaj ko ban léget nga am, ndax taalu jàngu ya faaw dina am léget. Léget boo xam ne dina la kii maa ngi ko jëlee ca saar sangam ba ma ca tolloo laa daj lii. Waaye ci biir njàng ma, ña nga xam ne doonoo jàng ci seen bopp, lan nañu wax ca njàng ma? Jàng dafa am, jeng am. Ñoom ils ont usé les bancs, mais man j'ai pas beaucoup beaucoup appris, mais j'ai bien appris.
Lan nga ci dégg loo xamante ni dañ ci gis jeng?
Ndax dem na ba am foo xam ne am na ay baat yu nu jaawale. Ñu ne Pastef. Pastef tudd ko taxul nga doon ko de. Safara tàng na lool sërif, waaye tudd ko taxul saw làmmiñ a lakk, te sawara la. Ay imaam nanu doonuy jiite di jiital, waaye am na fu nu yem, ndax dafa am fu nu leen yem loo. Lan moo tax su sàppe ci taxawee nu nekk ca kanam jiite, mbooloo mi topp seen ginnaaw? Waaye bis dina ñëw, doomu aadama bi dina am fu muy toll foo xam ne ñemewuñ koo teg seen ginnaaw, ci seen kanam nañ koy teg. Ñu ne lu tax ñu koy teg seen kanam? Ñu ne nag fi mu ne Yàllaa fi des. Mooy su demee ba doonum néew. Mës ngaa gis néew bu nu bàyyi ci ginnaaw di ko jiite? Déedéet.
Fan ci fan loo ci bëgg ñëw? Fan nga bëgg ñëw?
Mooy fii nu toll ci Pastef gi nu wax. Am na loo xam ne ñu ngi koy Pastefoo. Léeg-léeg nga dégg ab sëriñ daara bu taxaw daal ni diw ak a ñàkk Pastef.
Waaw.
Jikko la. Jikko la. Ju ñuy ji Ci doomu aadama ji. Papa Cheikh sama doom la, dinaa ko yar yar boo xam ne fii duniyaa wa fi laaxiratan du génnee wenn araf wu ñaaw ci aw làmmiñam muy tàbbi ci noppub doomu aadama. Kooku lu ma ji la ci moom. Déggoo li nu wax, comme son nom leen di ji ko, dama ko jël ji ko ci moom, maa ko ji. Dama ko ji def ko ci moom, mu dem ba gravé ci xol bi. Nee nanu loolu nga xam ne moo nekk ci xolu Papa Cheikh, ma jiital ko ca leneen lu ñëw du ca amu yoon. Te ñii loolu la wax mu teggeeku, gisoo ko ci ñii njiiti réew yi léegi.
Am na ci.
Gisoon ah, gis naa ko de. Ñeent nag duma ko def. Duma yafal màggat dugal ko ci làmmi Ndakaaru di ko boole ku mel ne Balla Gaye, du ma suuxat mboob, du ma ñaanal ko rep, du ma gërëm ku ma defalul dara.
Plein droit.
Du ma ànd ak buur. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim waajuram dafa génn àdduna, nekkoon ak Lat Joor. Nu ñëw a ñëw bay seen puj ya ca pays ba mu nekkoon, ñu ne ko ah, sa waajur wa day génn àdduna te moog Lat Joor ñoo nekkoon. Te ngaa dem nga jaale ji ko ndaxte ñoom ñoo nekkoon. Mu ne ko waaw, loolu de mën naa ko. Mu ne ko nga jege ko nag, nekk ca moom, la ko sa baay daan liggéeyal sa waajur nga di ko ko liggéeyal, di ko àttil payam boobu, nekk fa ak moom. Lépp loo xam ne doon ko fay def dina tax mu gën laa ñag. Ndax tubaab baa ngi dugg ci réew mi, te tamit sëriñ si ak tubaab yi gis ngeen ni nu mel. Demal nga jege ko. Mu ne leen waaw, mën naa dem jaale ji ko de, ndax kóllëre gi mu seqoon ak sama baay. Nangu naa dem jaale ko ndax la mu seqoon ak sama baay, waaye mënumaa dem di toog di def nenn ci moom, wala di nekk ak moom, wala di nekk aku njabootam, wala may jaxasoo ak moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne la ab sëriñ ci buntu kër buur. Ñu ne ko am, mu ne weñ la ci kaw neefere. Ab sëriñ ci buntu kër buur. Ñu ne ko mu ne weñ la ci kaw neefere. Ba ko Lat Joor déggee dafa ne bàyyi xaali ma jaxate kii li muy wax nii. Mu ne ko waaw waaw, loolu la wax de. Mu ne ab sëriñ ci buntu kër buur weñ la ci kaw neefere. Mu ne ko xanaa kon man maay neefere wi? Mu ne ko déet, waxu la yow dong de. Mu ne ah, mu ne ko xanaa kon man maay weñ wi, man mi doon ab sëriñ ba pare nekk ak yow sa péy. Mu ne ah, mu ne ko dama koy digaaleeg moom. Mu ne ko bàyyil jàmbur, musumaa gis ku ko digaaleeg moom ba génn ci akuk neen. Kii du ku ñuy digaaleel. Moo tax ab sëriñ dafa am limite, te sëriñ war te jaxasoo ak buur. Daara du jaxasoo aku péey. Moo tax ñii du ma juboo ak ñoom.
Waaw, mais ci li ñu jot a wax fii, lan nga am loo xamante ni jubóo ci ak ñoom?
Juboo ma ci ak ñoom ndax xëccoo nañu indi léegi tiraillement ñoom ci seen biir. Ci ne Pastef kii am ko mu défendre ba nu jiñ ko ko, kii tamit am fu mu dëgg ab tànkam am ko mu défendre. Mooy ki do nekk ci njobaxtanu réew mi ba am fu nu féete. Waaw, ma ne juboo nanu waxoon ci ñoom. Ñaar ñii nga xam ne tey nekkatunu. Du tàggoo nanu. Doonoo juboo woon. Waaye li ma lay laaj Serif mooy ndax ba nuy juboo di ànd boobu jub nanu? Na nga tey de. Dafa am waaw, ñaar dinañu ànd juboo te jubunu. Juboo bokkut ak jub de. Di nga gis ñaar ñu juboo daal di ànd, di nga gis ñaar ñu ànd te jubati. Juboo wunu ba pare ànd. Foofu nag am na yooyu Serif duma ca egg xuus lool ba dem. Ñaar dinañu ànd te jubunu. Ñaar dinañu juboo te jubunu. Juboo ak jub. Ñaar dinañu ànd te jubunu, ñaar dinañu juboo te jubunu. Li gën ci ab ànd mooy ñu juboo te jub. Te ñoom dañoo génne slogan daal ne jub, jubool, jubbanti. Waaye ndax jub nañu?
Waaw, laaj bi mi ngi noonu, 9h36 minutes.
Waaw, ndax jub nañu?
Oui.
Waaw, ñaar ñu juboo te jubunu, ñaar ñu ànd te jubunu. Waaw, kooku waaw, laajal.
Ab samp laaj la. Mais dama bëgg ñu jàll ci beneen thème bi, ndax wàllu mystique ni mu ne xaas ci Sénégal, Oustaz Ibrahima Gueye xam nañ ko ci la Rokia fii ci Evenprod Média, mais nga ñëw ci réalité làmb, est-ce que mën na yegg ci ba ci sangoo ay muus? Ba baat bis dafay reer lu wax dëgg yàlla.
Dama yore Baye Mandione. Mu am combat digganteem ak Modou Lo. Ab sëriñ ñëw jàkkaarloo ak baayam Ablaye Diouf Fall.
Nu woo Baye Mandione ne ko: "Dégg nga kii li mu wax?" Ñu ne ko, ñu ne mën ngaa daan Modou Lo ba toog ci dënnam de, waaye nag am na ab cër buñ lay laaj ci doomu aadama boo xam ne soo ko indee am na noonu, soo ko ni defee di nga daan Modou Lo ba toog ci dënnam. Baye Mandione bañ te boobu.